N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Askanu Touba ñoo fippu ne li leen di daayira Safinatul Aman di dunduloo mënatuñu ko muñ. Démb la ñu attaqué makkaanu daayira ba ca boppam, waaye tey dal dellu si waat na fa, donte nag am na juróomi élément yu daayira ba nga xamante ni daal teg nañu leen loxo. Seeni kilifa, kilifa daayira ba, xalif général des Mourides woolu na ko ne bu génnee dana def ab déclaration. Papa Balla Gueye.
Gannaaw ay yëngu-yëngu ndaw ci diwaanu Touba dem ba daal di yàqate siège yu Safinatul Aman, jamono ji nag dal daal di ne amaat ci dëkk bi. Terewul nag ñi di élément commissariat spécial bu Touba ba tey ji ña nga nekk ca barab ba di saytu mbir yi naka la fay tëddee.
Na nga coono yi?
Sant bu baax a baax.
Maa ngi lay ziar. Sant Yàlla baax na. Maa ngi lay ziar tey fetli ko rek.
Bilan yàqu-yàqu yi ba tey ji nag kenn xaymaagu ko, waaye am na juróom ci ay agent yu Safinatul Aman yoo xam ne ñu ngi ci loxol police ci brigade goo xamante ne 11 ci ay agent ñoo fay nekk ngir daal di saytu lépp loo xamante ne dañu koy tere ci biir dëkk bi. Moom mi nga xam ne moom mooy responsable moral daayira Safinatul Aman bi di Serigne Modou Lo Ngabou, ñu jokkoo ak moom. Moom nag buggula sori ci mbir yi te waxtaanul ak xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké mi nga xamante ne moo ko dénk liggéey bi lee. Waaye nag mu ngi rëccu bu baax a baax njombe yi nga xamante ne am na ba daal di indi gaañu gaañu ki nga xamante ne mooy adjoint au maire di Serigne Sidi Mbacké Cheikhouna Abdou Lahad, moom mais nga xamante ne sax démb ci guddi lañ ko daal di yóbbu ci urgence. Ci ay xibaar ñuy xam ne nag boo moytuwul daanu ko évacuer indi ko Dakar pour mën ko faj. Papa Balla Gueye, Touba.
Diwaanu Touba ñoom ñoo daal di song bërëb bi nga xam ne fa la Safinatul Aman amal ab siège am. Toj nañu lamp yi, daanaka ñi nga xamante ne ñoom la ñu fi fekk bëggoon nañ leen a fitnaal. Li ko indi ci xibaar yi nga xam ne moom la ñu am mooy ne ñaari ndaw, ay soxna yoo xamante ne ñii di bokk ci Safinatul Aman, ñoom ñoo leen daal di jàpp, jële leen ci biir mairie bu Touba ba nga xam ne fa la ñu nekkoon, doon am luñ fa doon wut. Gannaaw ba ñu amoon ab ndaje, ñooñu nag daal di dugg jël leen par force. Ci li ñu jottali ci ay xibaar ci témoignage yi, ne ci lañ leen jël yóbbu leen indi leen fii ci fa nga xam ne moom mooy barabu Safinatul Aman bi. Léegi loolee nag daanaka moom mooy indi xët-xët gi ba kenn ci adjoint maire bi di sëñ Sidi mu moom sëñ Abdou Lat, moom nag ci xëccoo bi ci la daan ko bëmax. Ci li ñu jot ci xibaar ba tey, mu daal di daanu am ab damm-damm. Loolee nag tax askan wi daal di mer ñëw fii wàcc si fi. Police teew na gannaaw ay lacrymogènes yoo xam ne jot nañu ko fee sànni ak li nga xam ne moom mooy xeer yi jollee fu nekk. Jamono ji nag dal mu ngi am ndànk-ndànk, waaye it ba tey xale yi ku ci nekk fa mu làqatu la taxaw rek gannaaw ak xeeram. Ñu ngi jéem a saytu itam mbir mi fan lay daal di mujjee jamono ji nga xamante ne nag kilifa yi ñoo ngi ñëw di jéem a saafara mbir mi nga xamante ne nag moom moo xew diwaanu Touba ci mbirum Safinatul Aman. Ndax am na ci ñu bari ñoo xamante ni jàpp nañu ne am na ci loo xam ne que agent yi ñu ngi koy doxalee te loolee neexawul askan wi, ba tax na moom moo jur li nga xam ne ni moom moo am tey, Makumba Bey.
Kan lañ ba wax ba mu damm?
Sëñ Sidi mu sët ci sëñ Abdoulaye Mbacké.
Léegi
nekk adjoint maire ci commune bu Touba. Moom moo daal di moom la ñu ba wax mu daal di am ab damm-damm. Loolee nag moom moo indi coow li daanaka.
Mais ñaari soxna yi lan lañ leen jiiñ ba jàpp?
Waaw, dañu jàpp ne colin gi ñu sol dafa wuuteeg li nga xam ne moom la ñu wax ne war ma ci diwaanu Touba. Ci li nga xamante ne nag témoignage yi ñu jotee rek yi ci ñenn ñi nga xamante ne ñu ngi ci conseil municipal bi, nee nañ ne que li ñu soloon lu jot la, waaye nag ñoom ak forcing bi ñu def ñëw jëlee kenn ki ci biir mairie bi, daanaka moom moo dem ba indi coow ci diggante yenn ci agent wu mairie bi ak ñoom. Ñu ñëw fekk si leen fii bëgg a dugg ngir saytu mbir mi naka la tëddee, ba coow li juddu. Ki nga xam ne moom mooy sëñ Sidi mi nga xamante ne adjoint maire la daal di daanu gannaaw ba ñu ko bëmaxee ci li ñu wax ba tey. Ngir mu loolee daanaka moo indi daanoom googu ba mu am damm-damm. Coow li nag moom moo ko daal di waral, Makumba Bey.
D'accord.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.